Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen gaay Bamba déglu leen, Muusa murit doona leen daw ak mag a góor a jigéen nañ wuyu ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraan te kon bilaay ñépp dem niiraanu, moo tax ku màggali bisu tukkem ba jihaar nga ak nga um nga am nga yoon ba. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraani te kon bilaay ñépp dem niiraanu, moo tax ku màggali bisu tukkem ba jihaar nga ak nga um nga am nga yoon ba.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.